Di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Thiénaba Seck, ñoo ngi ñuy seetaan, xalifa bi ak ña fa nekk ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nga may ma rek mu nuyu ñaari nit.
Sama dëkk maam la, waaw.
Sa dëkk maam la Thiénaba. Di ñëpp dañuy sopp Sen TV, dañ koy seetaan 100%. Waa Thiénaba maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu El Hadj Mor Gueye sopp na bi. Di nuyu tamit Boubacar Faye ca Guinée. Maa ngi koy nuyu. Cheikh Naama Aydara, xalifa Cheikh na Cheikh Abdou Aziz, xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag ñu am gan gu rëy, ah, mu dugg mu jugee Saalum, di sëtu wàlliyu, di doomu wàlliyu, muy El Hadj Omar Ndaw. El Hadj Omar Ndaw dootuñu ko présenté ci réew mi, ndax góor Yàlla la woon, bokk ca góor Yàlla ya. Dina ñëw tuuti ci histoire am bu ci kanamee, waaye ñu war a waxtaanee ki nga xam ne moom mooy El Hadj Muntaxa Ndaw, ndax dafa fan yi dafa amoon coow lu amoon ba am ay kàddu yoo xam ni sax ñoo ngi ko doon dégg ci mbedd mi. Yooyu nag ñu mu amoon tax na Cheikh Ibrahima Ndaw, xalifa bi, yónni ko Sen TV ngir mu waxtaan. Waaye tamit du yem rek ci El Hadj Muntaxa, du yem rek ci El Hadj Omar Ndaw, mais dañuy profité waxtaane muy thème bi nga xam ni moom la nga andi tey. Lan la ci diine wax bu ci kanamee léegi. Moom ki ñu am ci plateau bi moom mooy Cheikh Ibrahima Ndaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
Cheikh Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci Sen TV, di nuyu waa Saloum, di nuyu xalifa bu baax a baax.
Alhamdulillahi lazi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbiran wa salaatu wa salaamu ala Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngeen nuyu mbokk yëpp, di nuyu waa plateau bi, képp ku fi toog rek ñu ngi lay nuyu. Mel nañ ne fekk nañ la fa nga toog, jox la loxo, wax la salaamaaleykum. Di nuyu borom télé bi ak borom barab bi muy Bougane Gueye Dany, ñu ngi koy nuyu. Ah, da rafetlu liggéeyam bu baax ci réew mi. Fa tabaarakallaa, dañ koy bàyyi xel, yal na Yàlla may ko ndam. Comme place am ñëw, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy rafetlu liggéeyam, ñu ngi koy encouragé. Fa tabaarakallaahu, ñëw nañ fi ci kaddu yi sunuy kilifa ñoo xam ne ñoo ñu xebal, ma ñëw fi ànd fekk fi Cheikh Mouhamed Dieng mi nga xam ne lii moo ko dox ba mu xegg ci fii, sonn ci lool, wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet ci lool. Bu fekkoon ne ñun la rek mën naa am duñ ci mën a jot ci wala duñu ko jaral, waaye keroog woote na fi leeral lu bëri ba pare fexaat ba lii xamaat. Kon tànkam yooyu gërëmee nañ ko ko. Bu neexoon rek toog ne bokkuma ci kër googu, waaye def na lu rafet, wane ne bàyyam fa la bokkoon, waaye sa bàyyi mën ay bokk fii nga bokk fa la fekk loolu Yàlla dogal, waaye gërëm nañ taxawaayam. Maa ngi nuyu ki ma àndat mooy Aliou Manka ak ki ma àndat, di nuyu xalifa bu Daaru Salaam nag mooy Cheikh Alhaji Mouhamadul Bachir Ndaw, nga xam ne mooy kilifa ak njaboot ak Cheikh Sëñ Omar Ndaw gépp ak mboolem njaboot Alhaji Omar Ndaw ñu ngi leen nuyu, da ñaan Yàlla mu yàggal leen fi, bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam, Yàlla matal seen bébét ci kër Sëñ Omar Ndaw. Maa ngi fi ñëw nag ci ndigalool suma xalifa papa mooy Alhaji Mouhamadou Sadikh Ndaw, moo nekk xalifa Sëñ Muntaxa. Ndigalam laa fi ñëwee, kàddum laa fi ñëwee, ay tànkam laay doxee. Kon lépp lu ma fi wax it moo ma ko sant. Démb biñu may woo ne 21 heures na la fekk seen TV, damay wax waaye nag bala ma koy confirmer damay dem ci sëñ ba pare. Bi ma demee mu ne waa mën ngay dem, si laa ko door a xoo. Kon sëñ Mouhamadou Sadikh ñu ngi koy nuyu, di nuyu Seydi Mouhamadou Muxtaar ak Cheikh Tidiane Mouhamadul Amin, si Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Omar Ndaw. Kon njabootu sëñ Muntaxa yëpp nuyu leen, waa Daal sama yëpp nuyu leen, taalibe Alaaji Ndaw yëpp ñu ne si biir réew ak ñu ne si biti réew bi, ñu ngi leen nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Cheikh bi kontaan nañu bu baax a baax Fall.
Mën nañoo dugg ci waxtaan wi.
Waaw, mën nga waxtaan ak moom tuuti rek laataa ñuy annoncé li nga xam ne moom mooy suñu thème bi ñuy waxtaanee, wàccaay tabaski. Mën nañ la bàyyi tuuti nga waxtaan ak moom. Ñun comme ça ñun sax ñu amaale au moins avis am par rapport ak li ñuy waxtaanee.
D'accord. Cheikh Ibrahima, maa ngi lay delluwaat ñaareel bi yoon di la nuyu. Fi may njëkkee rek moom mooy Tijaan ngeen umpuwul Sénégal kenn. Dafa am ku leen jox ci réew mi muxaddamal Cheikh Omar, wala fan la Cheikh Omar jëlee werdu salaatul fatiha?
Waaw, Oustaz Ndiaga, am laaj nga lu am solo. Sëñ Omar Ndaw mooy kili mooy moo samp Daaru Salaam. Sëñ Muntaxa mii waral géej gi moom moo ko jur. Sëñ Omar Ndaw nag jëleewul tariqa bi ci ku dëkk Sénégal. Yàlla def na it génn tuuti ko, waaye tariqa tijaan boo fekkee xam nga taarix ak démb.
Képp ku ko amee Sénégal boo ko dàqee rek day daanu ci Cheikh Omar Fouti. Amul ku ko mën a jël te buñ la toppee du daanu Cheikh Omar Fouti amuti ak foo ko mën a jëlee moo ko fi njëkk indi. Waaw, kon Cheikh Omar Fouti moo ñun foofu lañ ko jëlee, waaye jëlee ñu ko Cheikh Omar Fouti. Sëtëb Cheikh Omar Fouti bu ñuy wax Amadou Saint, Amadou Saint moo ko indi Daaru Salaam. Amadou Saint sët la ci Cheikh Omar Fouti. Amadou Sayxu mooy doomu Cheikh Omar Fouti, moo doon taawam, nekk xalifaab Cheikh Omar Fouti. Bul fàtte ne Cheikh Omar Fouti dafa doon woote buuru jullit ñi ca Mali.
Cheikhu Amadou ak Amadou Cheikhou bokkul.
Waaw, maanaam Ahmadou Sayxu mooy doomu Cheikh Omar Fouti.
Ahmadou Cheikhou Ok, d'accord.
Amadou Saint mooy sëtëb Cheikh Omar Fouti. Amadou Sayxu moom nag Cheikh Omar Fouti dafa doon oote buuru jullit ñi ci Mali te nanguloon nañ ko ci dëkk bu ñuy wax Lambi Julbe, nanguloon nañ ko ne mooy buuru jullit ñi. Moom Amadou Cheikh Omar Bàjjo la. Bàjjo mooy koo xam ne am na ñoo bokk ndey waaye bokk leen bàyyi. Kenn koo xam ne moo ko Cheikh Omar Fouti ñoo bokk ndey te bokkuñ bàyyi, doomam lañ jox Cheikh Omar Fouti mu jox ko Amadou Sayxu, kooku mooy Amadou Saxeet. Dégg nga wax bi? Ah, Amadou Saxeet yar ko, jàng ko alxuraan ba mu nekk xaafis, mu xamal ko sariya, sa ko tariqa bi, jox ko mboolem askaaru xaas yi ne ci tariqa bi, ba pare xebal ko Sénégal moom Amadou Saxeet. Yaa ngi dégg wax bi? Kon Amadou Sayxu mooy doomu Cheikh Omar Fouti, yar Amadou Saxeet xebal ko Sénégal. Bu daan ñëw fii Mali saxaar lay dugg, saxaar goo xam ne matt moo koy taal, mu wàcc Tiwaawoon, fa laay wàcc si maam Alaaji Malick. Su fa jógee ko day ñëw si maam Abdoulaye Niass Kaolack. Su fa jógee ko day waraat fas dem Njaay ku ndaa. Benn ñe yoonu ñaareelam bi nag bi mu ñëwee dafa laajte fii ay mbokki sirifam. Boo demee Kaba soriwut ak Daaru Salaam, Kaba Koto dëkku sirif yi la, sirif yee ko sanc. Comme ay mbokkam lañ mu nekk foofu. Bi bu nekkee foofu ab diit mu ne damay laajte ba xam ndax xamu leen fii muqaddam ab tijaan boo xam ne xam na sariya, jàng alquran, sëriñ daara boo xam ne kon jàng na alquran, xam sariya te teewul benn tariqa, ma dem jox ko tariqa bi. Waa Kaba yi ne ko ñu de kenn lañ fi xam koo xam ne xam nañ ne xam na sariya, nekk na tafsir sax, ba tafsir lañ koy dàkkantelee. Tafsir mooy ko mën alquran mën pirima, mooy tafsir xaali daawo, mooy waajuru sa ñëwoon ndaw. Ñu ne koo lañ fi xam de koo xam ne daara ju mag la xamee da jàngale waaye newul ci benn tariqa. Nit ñi nag dugal nañ ko si tariqa bu ne waaye nangut a dem. Léegi nag mu ne dama fu bëgg a dem. Kay ne ko est-ce que boo demee dana sotti? Mu ne may leen man wax leen ma fi mu ne rek mu dem. Amadou Saint bu ñëwaan fi fas laay war bu xasaane ci Sénégal, fas woo xam ne bu ko waree ci biir kër gi lay fas yu départ daw fa mu jëm, si biir kër gi lay taxawaatee. Maanaam boo dajee moom ci àll bi da ngay foog ne fas yi dafa màmm, fekk màmmut. Boo yoroo kër buur da ngay mën fas, parce que buur dañuy bëri fas, fu ñu jëm fas la ñuy war. Soo dajee moom danaa ci fas yi dafa màmm, fekk màmmut, fas yi mooy dawee noonu. Moom ñoom dañ mën fas. Fas yi fi mu départ ci kër gi day daw ba kër gam jëm si biir, du taxaw si mbedd, si biir kër gi lay taxawee. Ba mu ñëwee bu kër xale daaw nuyu ante ak moom, ne ko man de maa ngi jógee ko Mali, présenté ko boppam, dama la dégg nga ne si diina xamee daara ju mag, ma rafetlu sa xam-xam, bëgg laa jox tarixa tijaan. Xaali daaw ne ko bisimilaay. Léegi nag njëkk loolu Ali daaw tarixa bu ne gaaral nañ ko si magi réew mi fii, waaye gàntuwul leen, waaye soobuwut ca. Ki ko doon jàngal alxuraan daf ko bind leetar ne ko dama bëgg nga ñëw ñi ànd sama sëriñ jébbalu fa. Mu ne ko moom comme kooku moo ko doon jàngal te mag ñi dañ fonk leen jàngal, au lieu mu tontu ko te bëggul koy tontu, dafa jël leetar bi dugal ko ci ron gaalam ba ni muy faatoo xoolaatul leetar boobu.
Ma njëkkanteeg temps bi pour ñu tënk ko.
Waaw, soo bëggee mu leetar foo mu ñëw.
Waaw.
Léegi nag mos na ñangoo jël benn tarixa. Kooku bi mu ñëwee may ko ba mu ko waxee mu d'accord. Amadou Saint bi mu ñëwee daf ko wax mu d'accord, mu tàllal Saali daaw dem jàpp may ko tarixatu tijaan. Bi mu ko mayee tarixatu tijaan ñaari muqaddam la ko may, ne ko benn bi yow laa ko jox, benn bi seetal sa doom yi koo gën a wóolu nga jox ko ko. Maanaam yàlla lu mu programme rek. Boobu Amadou Saint ndigal moo ko xebal, ndigal moo ko tax foofu jógee. Parce que ba mu ñëwee dafa laajte xamu leen fa sëriñ daara ku mën alxuraan xam diina te wut benn tarixa, kon asaar indiwut ko. Ñu ne léegi mu ne ko ñaari muqaddam yi benn bi yow laa ko may, benn bi seetal sa doom yi koo gën a wóolu. Xam nga mën na ko may du ko tudd doom, mais daf ne ko seetal sa doom yi. Te boobu xaali daawo mooy waajur sa ñëwandoo, sa ñëwandoo la gën a wóolu. Ndax xaali daawo avant sa ñëwandoo di gën àdduna baaraam bi daf siy seetu, su defee nii baaraam bi war a dem jumaa sangu peñu day seetu si baaraam bi. Mais keroog bi yaay sa ñëwandoo bi mu ko xamee si biiram bi ñu amee sa ñëwandoo xaali daaw gisatul leer googu, mu commencé bàyyi xel doom ji. Léegi nag ñaari muqaddam yooyu benn ba lañ jox sa ñëwandoo, benn ba xaali daaw mu ko jox doom jox maam Babou Son. Maam Babou Son bi sa ñëwandoo di sañ ci dëkk bi moom la xanatoon, bi sëñ bi sañcee Daaru Salaam jox ko borom dëkk ba, bi sëñ bi sañcee Medina jox ko borom dëkk ba. Kon nii lañ jotee si tariixatu Tijaan ya, maanaam dëkk génn nañ Sénégal, ku dëkk Sénégal joteetu ñun dara.
Ok.
Mu mel ni El Hadj Omar Ndaw moomu moom mooy waajuru sëñ Muntaxa Ndaw mi waral coow li ba tax nga gën fee ñëw. Muy kéemaan gu mu defoon ci ab ajjuma ci ndox mi. Mu amoon kàddu yu fi jib ngeen ni da ngeen koy leeral. Lu waraloon loolu ba ngeen yëngatu?
Waaw, yëngatu bi mbokki taalibe yi la, waaye ku dëkk Daaru Salaam sant Ndaw dee sa ñoon da daw si yow, loolu yëgaloo ko sa yaram, parce que Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam weddi nañ ko. Yàlla ma bind jaam sax am ñu ko gëmul, te Yàlla bind niñ moo lay wasagal di moo lay rey, waaye am na ñoo xam ne gëmuma Yàlla te Yàlla leen bind, bàyyi leen ñuy dox seen soxla. Fi mu ne am ñu gëmul Yàlla ñoo la ëpp wasak, ëpp wasak te ñu julli. Kon loolu dérange koo xam ne bu fekkee xam nga dara ci wàll ak Yàlla ñuy wét la du la déranger, ndax yonent bi fekk nit fekk na ko muy waare benn sàmm bu sàmmoon ci yor yor jàpp mbëtt, fekk mu yonent bi da waare, mu ne ko kii li muy waare, ñu ne ko kii de dafa ne mooy yonent mu jëg jamono. Mu ne ah, bu fekkee moom la daa ci xam dara, na doxloo mbëtt, na waxloo mbëtt mi. Yonent bi ne ko dax xalal ardi, tegal mbëtt mi ci kaw suuf.